Ñu ngi lay delloo ziar.
Ñu ngi lay jaale li ñu bokk.
Aha, waaw, li ñu bokk la, noonu la mën a demee rek. Xëy na Yàlla moo indi ay pexeem rek. Sunu borom moom lu mu def rek daf fekk ne looloo gën. Wax dëgg Yàlla, mais lii ni métti na si ñun askanu Yadène. Askanu Yadène, lii métti na si ñun trop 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 trop. Wax dëgg Yàlla, waaye Yàlla da lu mu def daf fekk ne looloo gën. Omar Yade nag, macha Allah, zéro faute. Man rakkam laa, suñu bàyyi ñoo bokk. Mais man li ma gis si Omar, si Omar rek laa ko gis. Buñ daan jógee fii di ànd dem taliba ba moytu, dama naan ko: "Omar Yade, ma man ko man fi laa lay bàyyi, parce que li nga man, man manuma ko." Koo romb rek bugg a taxaw ak moom, nuyonteeg moom, saafonteeg moom nii, mun ma àdduna du ni wutal nit ñi rek.
Moom Omar.
Waaw, ni ma doomu aadama da ngay wut nit ñi, boo wutee nit ñi doo ñàkk dara. Moo tax tey bisam bii nii wuyu si na ko tey. Omar Yade dëjëm bii nii, sa soxnaam sa laay commencé ba si doomam ji ba si moom mii, amul dara lu échec, amul dara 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 lu échec. Da ngay dem sax di jënd lenn ba moytu dan la koy jox ñu la yóbbu ko te doo si def dërëm. Wax dëgg Yàlla, mu doon ku baax, ku yaatu, alalam boole ko kenn. Te bu yoree lii nga soxla ko, boo ñëwee da ngay jël dem. Mu doon nekk koo xam ne si nii fi mu yem ak ay waajur moom ko sel ak soxnaam, jàppale leen, bëgg leen. Lu mu daw bu ñëwee fii la jëm si Omar, lu mu daw bu ñëwee fii la jëm si Adama Gaye, yaayam ak papaam la am. Loo wax mu la man ña nekk kër ga rek ñoo ma jaaxal, te si ñu nekk kër gi ñoo ko jaaxal, ndax day dem li jëndi ñëw indi leen jox leen Omar.
Ñi nekk kër ga ñoo ko jaaxal, tey mu won leen ginnaaw.
Tey mu won leen gannaaw, bu doon affaire bu met bu diis si ñun ñi muy àndal ñëpp. Tey tey koo sigi mënul la xool.
Lan moo tax loolu? Parce que gis naa ñu ci bëree bëri, ku ci nekk mënta téye boppam. Dafa am lu doxoon ci seen diggante ak Omar lu ngeen mënul fàtte.
Omar dafa am lu dox suñu diggante ak moom lu mënul fàtte. Ñu dañ daan toog tël ba si yàgg, Omar jël ñun ñëpp ñu ne leen dem kër ga. Bu ñëwee soxnaam si topp tool ñu attaaya ñu defal ñu lépp. Kër gi comme suñu kër, kër gi kër Baay Faal la. Ku ñëw ku ne wàcc na fi, ku ne wàcc na fi, fanaan fi, lekk ba suur, naan ba mandi, xëy suba sangu dem sa yoon. Kooku ku tawewul mënoo ko. Lépp nag suñu yaay ji la, ndax moo dunde noonu, suñu papa dunde noonu, ba si Omar ñëw dunde noonu ak soxnaam ak ñu fi fekk. Moo tax mu demee noonu, moo tax fii kenn mënul téye sa bopp.
Bokkoon nga ci ñi ko gunge ci këram gu mujj?
Waaw, bokkoon naa si ñi ko gunge, mais ban demee man daal mënuma sëpp, mënuma taxaw sëpp Omar ñu koy def si biir suuf, mais damaa reculer taxaw ne parce que man loolu daf ma yëngal. Ñi daanu ñëpp, ñi doon daanu si almeer yëpp benn askan la, ñi doon daanu ñëpp benn askan la. Ñun askanu Yadène lañu. Liggéey, jaamu Yàlla, tee suñu bopp lanu xam. Suñu waajur loolu lañu yare da liggéey, jaamu Yàlla, tee sa bopp, yemale ñëpp na sa bopp. Moo tax mu diis si ñun. Mais di ñaanaat nekk, di ñaanaat nekk, fi mu toll nii soog bi doy na waar, mais ñëpp ay chauffeur lañu. Sama transport yi ne, sama oto ngi ne taxaw. Mais li may ñaan mooy tey tey sappoor yi suñu mënee jénn fi nekk, ñi jénnee leen baax na trop trop. Ndax tey tey boo dee xool soog bi boo dee xool fekkewu ma, am na ñuy fekk, mais tey tey boo dee xool sappoor temps bi mu toog jénn ko ak siwul, temps bi yàgg na. Am na suñu benn boy chauffeur taxi waan Ousmane Wade, barki démb la soog bi ko dee daaru musi bi la am bis bee wàcc si kawam, day yuuxu bëccëg ba ngoon, sappoor soog a yàgg si ba ni mu sedde. Omar Yade mii bi sappoor accès si moom da ko bàyyi fee ni dee na, te boo deewugul dañu xoolaat.
Dañoo ñëw di sauver ñeneen ñi, bàyyi ko ne moom dee na.
Ñeneen ñi si li ma dégg, di ñëw di sauver ñeneen ñi, bàyyi ñeneen ñi pour moom dee na, ndax ndal ni mu tëddee.
Ndeke boobu deewul.
Ndeke boo deewul waxee xam naa dafa xam, mais xëm bee moo sore, mais xëm bi moo sore. Wallaay loolu mu doon lu métti si ñun. Démb heure bii démb ñu ngi fii toog, fii lañ toog si guy añu fi toog waxtaan ba ay 5 heures moins ñu taal suñu oto dem Louga, ñu dem Louga.
Ngeen dem fekk ko ci hôpital.
Ñu dem fekk sa hôpital soxna si.
Fekk ko mu nekk réanimation.
Bilaay walaay wa taala.
Nga seen ko mu nekk sa xarit boo xam ne da ngeen daan kaf, da ngeen daan foo, da ngeen daan reetaan.
Man bilaay walaay Wallaahi.
Nga seen ko mu tëdd benn bërëb.
Ba seen ko mu tëdd.
Mënalul boppam dara.
Manul boppam dara.
Nekk lu metti.
Dara. Wóorum na Omar Yade moom fi bàyyi barki démb, moo tane Omar Yade moo fekk tey. Oto bi juróomi nit lan taxi, sa wóor bee quatre personnes yi ñu yëpp, ñun ñëpp xamee nañu.
Ñooy bokk toog guddi toog bëccëg. Keroog soxna si bi ñu génnee hôpital toog am une heure de temps, mu mel ne kenn ku ne da nga ko jël rek am foo ko estati, mu taxaw ak jaaxleem. Xamu ne ay chauffeur yi bokk jóge Louga ba Paal, kenn waxul ak sa moroom, kenn neewul diw sa moroom. Jàmm amul. Mu ne ak si fii nii daanaka lan ay 20 heures, man 23 heures yi quelque laa dugg sama gàlle. Ndax lan li ma bàyyi gannaaw laay xalaat. Ba léegi ma yeewu ay 7 heures gis sama téléphone appel ay 6 heures, man appel bi du appel bu jàmm. Sama xel jénnaat ba ma sangoo ba pare julli jàpp julli doon xëy. Bi may xëy bi ma àgg Ndar si lan ma woo, ki may woo jotul ak wax ju àgg sax mu coupé ko, xam li xew. Ñëw fii nag wax dëgg Yàlla Omar dem na, mais tey am na lu mu liggéey si ginnaawam, parce que li mu daan liggéey si ginnaawam mooy lan, ku mu gis nga am tolof tolof wala ku mu gis nga nekk si yenn yi, Omar jóg jaayante. Barki Seydina Muhammad. Ba si café gii nii, café gi daan def sa gàmm, boo demee mbaar maa nga tele ba léegi moo ko fa njëkk mbaar. Billaa walaay wa taalaay moo ko fa njëkk mbaar si café gi. Moo tax ma ne Omar nañ koy doole ñaanal, mais Omar ma nga àjjana moo ko ay soxnaam, parce que yoonu Serigne Touba amul lu subaay daan def rek xoolal te moom def ko si. Fii nii gàmmu sa gàmmu ba sa 3 jours ay annuel lay def fii si buntu këram gi, ay cant ba suba jot. Kon kii tey bu ko Yàlla jëlee si yoonu borom Touba, ñun xalaat nañ si kii, am nañ si yaakaar.
Yàlla na Yàlla jéggal ko.
Amiin yaa rabbal aalamiin, loolu lay ñaan Yàlla. Parce que yéen tamit kenn mën leen fay, parce que lii nii man su ma fàttalikoo bu ma xoolee dama naan guléet tey, ndax man lii tey laa ko mos a gis. Rajo dox ba ak say tànk ak télé tey laa ko mos a gis. Moo tax man la kii liggéey na lu ne. Te lii tey li ñëw tey jii nga xam, mais bul xam li ñëw suba ak gannaaw suba nekk, ndax fu ne teg na fa tànkam. Moom Yàllaa ko may loolu, amul fu mu demul nag, frontière bu ne bëtt na ko, ndax si njàmbaar teem nangu liggéeyam rek kese moo ko fi yóbbu.
Yàlla Yàlla jéggal ko.
Amiin yaa rabbal aalamiin. Amiin, jërë ngeen jëf. Amiin, incha Allah ñu bokk ñun ñëpp, jërë ngeen jëf. Waa kay.
يقابلني يوم المقفى المشفع. أراني إذا ما جئت يوما محمدا تحقق آمالي كما أتوقع. محمد خير العالمين وسيلتي، أتاك خديم ضارع يتشفع. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله. أتيت بسنوي ثم أهلي وإلدتي ذراعا وحول الهاشمي.
Toole bul ñëw.
وخلفي جموع ينتمون لحزبكم يعمهم التشفيع. يا نفس أدركت الأماني فهذه.
Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.